Ku doon laajte Fally Ngoye ngoog ah kay, lan moo xew? Yëglekaay bi Local Info bi di ma xamal ne lu ci mën di xew, vérité ou oubli, fàtte wala dëgg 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 nag dëgg, lu ci mën di am, débat ba judduwaan na. Lu xew? Macky Sall mooy xam ne ci loi d'amnistie bi ak vérité ba ca war a feeñ. Déedéet kay, ah kay. Yëglekaay bi Groupe des médias bi Tribune yéenekaay di ma xamal ne Macky Sall ma ngay tontu waa Pastef lu jëm ci abrogation loi d'amnistie boobee yi nga xam ne coow lu judduwaat na, ay accusation ñu jëm ci moom mi, jëmale ko ci événement yi nga amoon ci atum 2021 ba 2024. Macky Sall di xam ne ni Pastef daal tontu na leen. Loo ci mën di dégg, moom Sall ngaar lamtoor Bourguédé Kor Marème Faye sa Fatick di sa Maroc ma ngay tontu. Loo ci mën di dégg, mu ngi ne il faut abroger la loi d'amnistie, na ngeen ko abroger, ndax nag dañ maa bëgg rek accuser en tant que président de la République nga xamante ni moo nekkoon ci sommet de la pyramide. Te it nag dëgg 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 ñu bëgg wax ne man maa responsable des meurtres. Loolee du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Yëgle kaay Groupe des médias bi yu jox kàddu jiitum réew Sénégal moo di wax nag de yan meurtre nag dëgg-dëgg laa nekk responsable. Ab laaj la bu samp président de la République di xam ne nag yan meurtre dëgg laa responsable, ginnaaw bi nga xam ne daal muy xam ne kan moo joxe ordre, ndax président de la République moo joxe ordre ki mu mën di doon ngir mu faat ay ndaw wala déet. Ab laaj la bu samp ba tey, mu ne nag donc c'est un récit qui est contraire à la réalité. Loolee ñuy wax dëppul dëgg-dëgg ak réalité. Le Quotidien yëgle kaay di jox kàddu ki nga xam te moo di Macky Sall ba tey, mi nga xamante dañ ko war a auditionné foofee ca New York. Macky Sall di xam ne sans masque, loo ci mën a dégg, ay nit ñoo bëggoon a ñëw indi ngëm loo ci réew mi, indi fi fitna ci atum 2021 ba 2024. Loolee nag bu dee dañ cee nar a indi coow, nañu abrogé loi bi, dañu xam kii kii ak kan mooy quoi. Loo ci mën di dégg daal, utiliser violence ñëw ci nguur gi, te loolee moo mujjewul antu. Réew mi Quotidien joxaat kàddu réewum Sénégal, njiit ma woon bokk ci amnistie bi nga xamante moo jur coow. Loi d'amnistie boobee moo war entre 2021 2024. Macky Sall di défier kon duo Sonko Diomaye bi nga xamante nee na bu fekkente dañoo bëgg rek indi lu leer ba leer, nañu rek daal di kon abrogé, maanaam suuxal bi lépp loi ba nañ ko abrogé. Président, loo ci mën di dégg mooy s'ils veulent justice, ils n'ont qu'à abroger la loi d'amnistie. Ta Sall waxoon na ko assemblée, waaye ba tey de gars yi àddooguñ ci, gars yi daa mel ñemewuñ ko. Je ne veux pas faire l'objet d'accusations sur les pertes en vies humaines. On ne peut pas m'accuser parce que j'ai défendu la République. Mënuñu maa tuumal ndax damaa défendre République bi. Kon nag daal wax dëgg Yàlla, tuuma yooyu duñ ko teg sama ndodd. Loo ci mën dégg, la seeni kay jox ko kàddu moom Macky Sall mi ne nag ñi bëggoon a utiliser seen ndodd lu jëm nag ci violence ñëw ci nguur gi, te loolee damaa taxawal lànk ne du am. Duñ ko fàtte kay, ndax déggoon nañ fi nga naan dañu bëgg vraiment jamais la déstabiliser dëkk bi. Loolu duma ko nangu, ça ne passera pas fii tant que maa ngi ci réew mi, loolu du jàll. Kàddu yooyu duñ ko fàtte mag mukkum njiitu réew mi Sénégal ma woon Macky Sall waxoon ko. Point Actu joxaat ko kàddu moom Macky Sall, daal di nag droit dans ses bottes, xam ne nag bu fekkee dañoo bëgg lu leer ba leer daal, nañu rek daal di indi bopp lépp loi, daal di koy abrogé, daañu xam dëgg-dëgg kii Pastef dafa bëggoon rek proposer loi sax d'interpellative jëmale ko ci amnistie boobee, waaye daal dëgg-dëgg waa Conseil constitutionnel dañ leen mukk du ca dal. Dal ci Walf Quotidien, fekkaat fa Macky Sall mi défier jamono jojee Pastef bi nga xam ne daal nee na leen abrogé leen loi bi, abrogé leen, daañu xam ne kii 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 est quoi, kii est kii si biir parti Pastef, kii est quoi ci parti Pastef. Loolee direct ñu su xam ne ni Sonko daal jamono jojee ma ngay renforcer état major am. Guéguerre Pastef ak coalition Diomaye président bi daal mbir ma saf na sàpp. Fi mu nekk nii ay nouvelle figure la ñu gis dëgg-dëgg ñuy monter en puissance ci parti politique bu Pastef ak mission yoo xam ne daal dañuy assurer, renforcer li nga xam te moo di kon guidance des patriotes. Loo ci mën dégg daal mooy les deux leaders de l'exécutif sont dans les dynamiques antagonistes, chacun cultive son propre jardin. Kenn ku ci nekk yaa ngi xool dëgg-dëgg nooy taxawee sab jardin bopp ngir yi mën a gën a dëgër. Vox Populi, loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii Sonko moom daal ma ngay camper dëgg-dëgg sur ses positions. Ci jamono ji nag ma ngay rek blinder son bureau politique bu Pastef ngir gën ko jox dëgër la. Lii Quotidien moo tax Ousmane Sonko érigé son armada. Malick Ndiaye, Abass Fall, Daouda Ngom, Moustapha Sarré, ñoom ñii dañ leen a désigné ay vice président. Mohamed Ayib Daffé nag ñu turé na ko secrétaire général. Femme ya nag daanaka amuñ ci présentation bu bëri. Déet kay, ak moom li mu waxoon ne jigéen ñi daal ñoom ñi joxoon na leen kàddu ci jamono jooje mu doon wax nag ci Journée mondiale de la femme bi. Lii la waxan moom Sonko dooree daal lay yëglekaay bi lii Quotidien xam le. Loo ci mën di dégg, Vox Populi jamono jooje jox kàddu ki nga xam te daal moom moo di Cheikh Oumar Anne mi nga xam ne daal jox na ab Amadou Ba, nee na ko jot na nga jël sa responsabilité. Buñ ko jël rek xamal ne moom daal jox na ko app, ndax fi mu nekk ni jàpp ne warees na ko mën a indi moom Amadou Ba mu nekk président ci 2029. Waaye nag jot na fi mu nekk ni làqutu geeg daw geeg tekk tekkara gi dafa jot mu daal di nag dëggal boppam, jëli responsabilité ni mu tuddee parti di nouvelle responsabilité. L'informé yéen kay joxaat fa kàddu Cheikh Oumar Anne, mu naan am nañu force politique boo xamante ni sax.
Mën naa indi Amadou Ba ci nguur gi. Loo ci mën di dégg daal, kon jot na mu jël ay responsabilité am. Loo ci mën dégg, le Républicain jox kàddu Cheikh Oumar Anne. Yëgle kaay bi ne loo ci mën di dégg daal mooy Cheikh Oumar Anne daal ndax du mës a rek tàqalikoo ak Amadou Ba. Déet, ab laaj la bu samp. Jox na ko daal ab yoru lëmb moom mii nga xamante ne moo di la Thierno Ndioum. Jox na ko app ngir mu jëli responsabilité am. Si Amadou Ba n'assume pas son leadership dans l'opposition, Cheikh Oumar Anne prendra toutes ses responsabilités. Fekkee nag assumé wut ay responsabilités am ci opposition bi, mën dinaa jël samay responsabilité. Loo ci mën dégg jamono joojee ci L'Exclusif yéen kaay, ki nga xam te moo jël responsabilité ci opposition bi di wax dëggam moom ki nga xam te moo di Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany. Cadre jàmbaar yi Gëm Sa Bopp nag sonné nañ ultime alerte, maanaam énième alerte bokk, maanaam ñi ngi xuppuwaat ak yëgluwaat jamono ji ci réew mu Sénégal nga xam ci guuta la nekk, maanaam pays sans force dans une trajectoire périlleuse. Réew mi fi mu nekk nii yaramu màgget foo laal mu ne maytul bu ma gaañ, ndax féppay metti. Réew mi dara doxul, bougéwul centimètre. Bougé ci yëglekaay beneen fekk fa Témoin ak Salinga Lamtoro Bourgade kor ma rek mi nga xamante ni jamono ji ca kanamu société civile ba ca international ca New York auditionné nañ ko. Macky Sall ak i ambition mondiale lépp fësal na ko. Li koy xaar ci li nga xam ne moo di kon boobu lépp liggéey fësal na ko. Concilier li ñuy wax universalisme ak souveraineté nationale fësal na ko. Ñëwaat ci événement yi nga xamoon na ci xewoon na dem 20 ans dem 24. Loolee moom nee na loi ba rek abrogé ko moo cee sotti. Li ñuy wax la survie de la République moo engagé woon, moo tax mu jëli matuwaayam. Bu dee lu jëm ci wàllu homosexualité, ñeene je n'ai jamais accepté qu'on ne me l'impose, musuma bëgg ñu imposer ma ko. Sud Quotidien ne 10e forum international bu Dakar sur la paix et la sécurité, jamono joojee Afrique nekk na dëgg-dëgg à l'heure du sursaut. Jamono joojee ki nga xam ne moo di kon Diomaye Faye taxaw na ca waxi kàddu yu am solo. Solo yéeni kaay ni moo tax juróom-benn ci solution joxe nañ ko ngir nag Afrique gu stable dal dëgg-dëgg ak jàmm mën fi am. Enquête ne moo tax fi mu nekk ni Diomaye ngi cay tànki Macky Sall ci 10e audition forum de Dakar boobee, ci lépp loo xam ne moo jëm ci luy doxal jàmm ci àdduna bi daal ñu mën caa nekk. Suusu aane moo tax fi mu nekk ni daal lu am man caa nekk, waaye ñu nekkoon ci jëf ju bon ñoom ba tey seen jàmm seddagut. Loo ci mën dégg mooy affaire homosexuel présumé bu Linguère bi, quatre nouvelles arrestations am na ca. Nombre ba nag passé na fi mu nekk nii ci 22, 18 loolu ña nga ca 22. Libération ne kaay ne li ko waral nag mooy commissariat bu Linguère ba 18 ñi nga xam teg nañ leen loxo daal avoué nañ tey nag teg lépp ci kaw table ja. Teg yëglekaay boobu yote tàggat yaram dem ci Record. Loo ci mën a dégg daal mooy lutte avec frappe, Ada Fass fi mu nekk nii daal ma ngay yóotu mag ña. Les grands, je vais les battre tous. Nee na daal ñoom ñëpp di leen dóor benn par benn. Un seul but, devenir roi des arènes. Non, Siteu n'est pas dans mes plans. Ama Baldé et Prince jouent en D2. Cey lii lamb jàngo ku mën sa morom daan ñu yendoog jàmm.